Lii lu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
Bi ci njaareem nee nañ am na bis mu fekk ñenn ci mbooloo mi ñu toog, mu ne leen: "Mbaa biddantiwu leen?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Waa ku bëgg wërsëg daaw ko def de." Daane nag dama leen doon bëgg a jox tul, xëy na ñu jàpp ne danaan nañ bind li di ko takk wala nañ koy naan. Mu ne mu xaw a àgg suuf, tomb ñetti tomb, daan ne: "Bul def kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul yéene kenn lu bon. Ne soo ko defee, ku la wax lu bon lii wala mu def la lu bon lii wala mu yéene lu bon lii, ci kawam dong lay këppaat." Daan ne daal di jóg dem ba leen fa, ne leen: "Tula ngoog joo xam bu ngeen ko takkee du toj mukk." Jum dem jug dem bàyyi leen fa. Kon sëñ bi rëdd na yoon wi nga xam ne mooy tax nit ki am jàmmi biir ak biti, maanaam li ñuy wax conscience tranquille. Loolu moo koy may nit, mooy waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Jaam boo gis rek nga xool jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ji nga xam ne suñu borom bindeef yépp bëgg na leen, bindeef yépp bëgg leen moo tax mu bind leen. Léegi nag bëgg googu dañ ci du toll nag ni mu seppee doomu aadama yi ci biir mbindeef yi ba wax wala xad karram naa bani aadam, noonu la jëlewaat nit ñi di ci seppe ñi gëm, di ci settee, di ci seppee. Xam naa ne ñi ànd ak Sëñ Tuubaa ca ñoom ci gën a sepp moom ca lañ bokk. Loolu moom amul sikk, muy xéewal goo xam ne kon dañuy sax rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow ñu bëgg a xam jaar-jaar yi Sëriñ Touba fii ba ñuy màggali Touba, da ngay abonné ci chaîne bi tey topp vidéo yi fii ba ñuy màggalu Touba 18 safar. Saa soo toppee vidéo yi da nga xam jaar-jaar yi Sëriñ Touba yi. Abonné leen ci chaîne bi tey partage vidéo bi. Waaw leen góor, jërë ngeen jëf. Yal na nu Yàlla defal màggalu jàmm ci barke Borom Touba.
أسير مع الأبرار حين أسير